Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te dox sunu diggante ak sunuy moroomi jaam. Mbokki jullit yi, ba tey ñi ngi ci fàttalante leetar bi nga xam ne moom la sunu boroom subhaanahu wa taala joxoon sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ab leetar bu mat a jàpp xel te matale tam ci mbooleem fànn yépp. Ba tey ñi ngi ci suratul Baqara ci aaya 183. Sunu boroom génn na ca domaine bee mu doon wax, mi ngi duggaat ci beneen wàll. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, Yàlla nee na farataal na ci yéen koor. Yàlla nee na farataal naa ci yéen koor, muy farataal na ci ñun koor comme ni mu ko farataalee ci ñi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon. Suñu boroom nee na ndax ngeen bokk ca ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon mbokk yi, ndekete koor dañ ci jàngatee ne defuñ ko ngir nii rek, waaye suñu boroom nee na ak ragal Yàlla lañ ci war a fàggu. Mbokk yi, ki nga xam ne dafa xiif nekk ci ndéegam moom rek digganteem ak boroomam, mu mënoon a naan wala mu mënoon a lekk, waaye lekkul, mi ngi jàpp xel suñ boroom subhanahu wa taala ne bu ko kenn gisutam suñ boroom mi ngi koy gis. Loolu ci martabay ragal Yàlla ci la bokk. Waaye mënoon a ànd ak leneen ak leneen, mënoon a ànd ak soxnaam, waaye tam muy jàpp xel suñ boroom. Waaye tam mu dog, mu woor ba ngoon dog, suñ boroom war koo jàngal ne, di ko jàngal ne xiifkat nii la war a mel ak nii la mel. Muy suñu boroom war di ko xamal ne bu ngoon jotee kat bëccëg gi ak ngoon gi woote na lool ci yow, ba bu ab donga daara ñëwee wala koo xam ne xëy na loxoom jotul ginnaawam ci waxiin wolof, mu ñëw di sàkku ndimbal, bu boobaa yow mi wooroon suba ba ngoon da nga xam ne nekkati kat xiif am na, nga ne kii kat li ma daloon ci bëccëg gi moo ko dal, daal di mën a yëkkati ci la ngay ndogoo wala la ngay këfiñ daal di koy jox. Waaye ñu seetlu itam bu weeru koor jubsee ak ya ci aju, ñu bëree bëri dañ daal di commencé génne ay feebar yoo xam ne ñoo koy sosal seen bopp. Te sunu boroom nee na ak ragal Yàlla kat moo tax ma dig leen ngir ngeen koor. Ndax sunu boroom nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, te gëm nag waxoon naa ca ginnaaw ne dafa am lu muy laaj, muy ak dëggal da ciy bokk. Boo dëggalee ba noppi nag door a bokk ca ñi ragal Yàlla. Ndax sunu boroom nee na farataal naa ci yéen koor comme ni nga xam ne moom laa ko farataalee woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon, ndax ngeen bokk ci ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Kon mbokk yi, ndekete koor dañ ci jël ak ragal Yàlla, waaye duñ ci jëlee ndekete ak xiif rek, waaye duñ ci jëlee ndekete ndogalu neex rek, waaye duñ ci jëlee ndekete reer bu neex rek, waaye ak ragal Yàlla nee na la sunu borom wax ne ci liñ koy jëlee. Kon mbokk yi, noo ngi yemane fii ba suba ak jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.